Gaay, xool leen kaamil bi.
Fekkee ni amul, kaamilu alxuraan laa yor teg ci sama loxo.
Ana kaamil bi?
Kaamilu alxuraan teg lu métti.
Non.
Chaque jour ma sul.
Non, man damay dee quoi. Jël leen bébé Eva yéen.
Bu fekkee ni amul, kaamilu alxuraan laa yor teg ci sama loxo. Yàlla na ma kaamilu alxuraan teg lu métti. Chaque jour ma sol yére, barki Seydina Muhammad, nga ne ma li nga sol mën la yónni livreur.
Ana kaamil bi?
Fekkee ni amul, kaamilu alxuraan laa yor teg ci sama loxo. Yàlla na ma kaamilu alxuraan teg lu métti. Chaque jour ma sol yére, barki Seydina Muhammad.
Cey bébé Eva moo neex de. Ne Sénégal ci boppam moo neex quoi. Non, Sénégal a neex quoi. Bu ñu demee ba jël kayitu juddu yi, ah, carte de kii, certificat de naissance yeeg carte de naissance yi, ah, xasida yi di ko waate naan alxuraan la. Man damay waaru quoi. Kaamil boo xam ne nii matul juróom benn fooy nga naan kaamil nga yore lii.
Bu fekkee ni amul, kaamilu alxuraan laa yor teg ci sama loxo. Yàlla na ma kaamilu alxuraan teg lu métti.
Jël leen kaamil bi rek yéen, jël leen kaamil bi gars yi, fi kaamil bi nekk ngeen di jël kaamil bi de. Barki Serigne Babacar Sy, comme liir buy doog a judd.
Chaque jour fekkee ni amul, kaamilu alxuraan laa yor teg ci sama loxo. Yàlla na ma kaamilu alxuraan teg lu métti.
Lii mooy kaamil bi. Mais yéen, Awa Eva, xam nga est-ce que am na luy kaamilu alxuraan moom? Kan moo ko jox lii sax moom ne ko kaamil la? Yow jàngoo alxuraan, du abasa, du amayata, du alam nasara, du ula onsu bi rabbin falax, du naasi. Yow boo jullee sax kàbbaar xamoo la nga war a wax, ñu jox la daggitu livre bi naan la kaamil la, nga toog naan kaamil alxuraan nga téye noonu, mel ne ku téye carnet de naissance. Kaamil bi moom xanaa foo yi dañ ko lekk wala daa ana foo yi nekk ci kaamil bi? Ah yow, dama ne seen reewande gii génne leen ci alxuraan. Alxuraan ji du morom. Yow boo yoroon kaamil sax waroo koo téye. Dèjà yaa ngi lettu say mees, xeesal ba weex, sol sa jiin bu bon, toog naan alxuraan nga téye. Nekk leen ay nit, yoroo njàpp. Alxuraan da ngeen di jekk alxuraan noonu la. Lii xasida la. Boo lëggee dee wax maa ngi giñ ci xasida yi, moo xam Taysiir la, moo xam xasida maam borom Tuubaa wala maam Limaam Laay, bu mu ci doon baax na, mais lii du alxuraan. Wala nga ne maa ngi wàcc carnet de naissance bi moo yor sama kayitu judd bi wala kayitu mairie bi. Lii du alxuraan, lii du kaamil. Nekkal nit, bul yeb nit ñi, bul yeb nit ñi. Awa Eva, bàyyil bu ngeen dee duul rek di mbubboo alxuraan. Waaw, yow nag Awa Eva, dinaa ñëw ci yow ci benn cas boo xam ne du léegi, du léegi de, mais dinaa ci ñëw. Mais bis bu ma ci ñëwee rek yëngalaat àdduna. Waaw, kooku kay maa leen ko wax. Waaw, daa am lu may déglu rek, am lu may xaar, am lu may jàng. Yow non, réew mi faa mu yëngalaat ko. Awa Eva, xaar ma de, dinaa ñëwaat ci yow incha allahu rabbi. Waaw, léegi nag non, faaw mu ñëwaat. Xam nga lu tax? Ñi ngay waxtaanal, séq ak ñoom kaay yi, ñu la ko yónnee di wax ak yow, boo ëllëgee nga yeewu suba gisaat leneen, faaw nga ñëwaat. Mais daa am loo xamante nii ci ngay xool di ci baasewu, ndax ma def wala bu ma def, ma def wala bu ma def, est-ce que ma defee lii du ñaaw, baa dina ñaawam du ñaaw. Loolu de ma téye, du dara, du dara nag. Xalaat boobu rek Ma ensonné wala ma bañ a ensonné, ma bàyyi wala lii dana ñaaw, est-ce que du ma bàyyi mu bàyyi mu sedd, est-ce que du ma ensonné? Loolu daal la ma fi téye booba tey, mais dinaa ñëw de. Awa Eva daal ñëw laa gën a jege bàyyi. Yow toogal déglu ma rek fan yii, fii ak suba wala gannaaw suba, incha Allahu rabbi. Léegi Léegi gars yi, meeru natt bi Linguère Saliou, Linguère Saliou xam ngeen ko. Léegi la demoon teggali ji Mama Vulgaire xaalisam. Linguère Saliou moo yor natt yu baax yi ci Sénégal. Fanta Mbuub nattam yi baax na, sama doomu bàjjan la, mais moom lu mu nar a natt da koy toog day ko, dana wax ba doxot. Fanta dina day te du ko yëg, day tararar yi pata yi seen wax warul di bëri. Wax naa la ko, nee naa la ba tàyyi bu waroo di wax lu bëri, loo nar a natt day ko. Fanta wàññil wax ji. Linguère Saliou mi ngi tukkal àdduna, mooy borom natt yu baax yi. Waaw, Linguère Saliou nag teggil na Mama Vulgaire. Mama Vulgaire ci nattu Linguère Saliou la bokk ak Maam Ndiaye Savon. Mais man li ma jaaxal mooy Mama Vulgaire, Linguère Saliou da koy teggil, mais Mama Vulgaire nattu nit ñi mu yor moom teggilul kenn. Xaalis bi da ciy dem ay siin rek dina di noos. Tegal sa ndey jot na de mama. Yow Linguère Saliou di la teggil, doo teggil nit ñi. Yéenay kan? Ñaf seen ndey mi ngi bëgg a jot nag. Tegal seen ndey mi ngi bëgg a jot de. Waaw, jël natt jàmmoor yi di ci noos. Linguère Saliou daal mooy borom natt yu baax yi. Léegi nag Linguère Saliou benn erreur la def, xam nga mooy lan? Ba muy teggil Mama Vulgaire, waroon ne ko moom natt jàmmoor yi mu joxe ko, parce que tamit nit ñi may woo naan ma Mama Vulgaire dana yoreel xaalis, bëri na de, bëri na torop. Linguère Saliou moom sama xarit la, waaye nag ah, wóor na Yàlla. Linguère Saliou.
Waaw.
Yow Linguère Saliou, foo nekk?
Maa ngi nii, danaa taal ma dugg.
Ah, yow maa ngi nii ci live bi boobu ba tey nga naan ma dugg. Yow yaa ngi nii, haut-parleur laa def ci live bi.
Ah, man maa ngi woon ci live bi man tamit de.
Ah, yaa ngi doon seetaan.
Di wax gars yi lu leer, lu leer li maa koy def. Xaaral ma dugg sa live, lu waay di leeral leeral kay sa live lay leeree.
Waaw, sama live lay leera nag, mais nag Linguère Saliou, yow tey da ngaa teggil ku mag.
Ah, kon.
Ba nga teggile yow wuy ma, ñëwal ci live bi, ma am lu ma waxtaan ak yow.
Waaw, maa ngi ñëw.
Xoolal, defal demande.
Maa ngi ñëw.
Gaawal cey borom natt yi. Linguère Saliou de xam naa nattam yi du ci noos, ku ko xool xam ne du noos de. Linguère Saliou mii lexam yi fi mu nekkoon ba tey fa la ne. Waaw, mais nag Linguère Saliou ku bëgg or la nag, moom it bëgg na ay or de, bëgg na ay or trop, ay takkaay yu rafet nii bëgg na ko kay jaaro. Mais Linguère Saliou moom, Linguère Saliou bokkut ak, wuy ma, Linguère Saliou nag bokkut ak ñii de. Barke Serigne Babacar Sy, bokkut ak ñii. C'est que xam nga luy problème bi? Mama Vulgaire daa dajale Gambien yi, xam nga ñoom dof yi la ni nax. Gambien yi nekk Sénégalais yi yàgg Europe, Sénégalais yi nga xamante ni xamuñu CFA, bu leen laajoon 10 000 francs xamuñu nu muy mel. Ñooñu la jàpp nag, ubbi leen groupe, naan leen man la Mama Vulgaire, ku ci wax mu napp la. Natt bi la temps lay commencé, gars yi di natt rek, mu koy demee Siin ak Dubaay. Ku ci yëkkati ñaari kàddu mu ne ko damay téegal sa day ci internet bi. Ñi may kalaamee moom ak bëri. Natt jàmmoor yi nga dajale rek di ci noos. Te mi ngi nii de, mi ngi nii bokk ay nattu Linguère Saliou. Te tey jii Linguère Saliou bu leen teggilul woon nii, àdduna bi yëngu. Waaye Linguère Saliou moom xam naa ko ragal coow la. Ñaari yoon ñetti mu ne ma Mama Ndiaye, Maam Ndiaye fa sama laa teggili woon, Mama Vulgaire laa teg. Ñi si des nag yow duñ teggi. Xaaral ba nga yëg fii sax ma wax la ko ba xam yow Linguère Saliou, yow baa doole yi duñ teggi. Xaaral rek. Linguère Saliou ngi ni borom natt yi yéegal.
Naam.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Yow Linguère Saliou, sa natt yi ni muy demee?
Sama natt yi nu muy demee?
Ah.
Journée 100 000.
Nga ne?
Journée 100 000, boo teggee am 20 millions.
20 millions nga am boo teggee journée 100 000.
Journée 100 000, boo teggee am 20 millions.
Waaw, ak lan?
Na 50 000 nga am 10 millions.
Journée 50 000, 10 millions ngay laal.
10 millions ngay laal. Am na 25 000 nga am 5 millions.
Nit ñi kañ lañ am droit teggi?
Nit ñi chaque 20 jours ma teggil kenn, xaaruma weer, chaque 20 jours ma jox benn nit.
20 jours nga jox benn nit.
Waaw, chaque 20 jours ma teggil kenn.
Waaw, mais gis nañ na nag li ngay teggil Maam Ndiaye Savon ak Mama Vulgaire ñoo ëpp. Lan moo waral loolu? Loolu dañ ko war a xam.
Ah, dañoo natt normal rek.
Déedéet, ñëppay natt normal nag.
Xam nga loolu.
Yow wuyu ma. Yow xam nga ne sa natt ku ci bokk nattul normal nga téegal ndeyam ci biti. Am nga fulla. Ñëppay natt normal.
Mais man sama Adamo.
Ah.
Xam nga xale yi dañ lay defal nag, xam nga xale yi dañ lay defal nag naan la tirage la.
Waaw.
Nga toog ba dee kenn dugal sa tur.
Waaw.
Man tirage ma, ay date yu leer laay joxe, bu date bi jotee nga teggi.
Waaw, mais Maam Ndiaye Savon moom la ak Mama Vulgaire moom, salaam maaleykum maaleykum salaam nga yóbbu leen xaalis.
Ku ci bokk ma jox.
Lu waral loolu?
Waaw, maam kat maam ñetti loxo la bokk ci natt bi, natt bi du benn groupe.
Ah.
Maa ngi ci sixième groupe, suba la septième bi di commencé incha Allah.
Léegi yeneen xale yi moom kañ la ñuy teggi, ñu siiwul ñi?
Ah, ñu siiwul ñu, xale yi ñu siiwul ñoo ëpp ñuy teggi Adamo, xale yi bëgguñu sax ku leen dugal.
Ah.
Xale yi, ah, xale yi maa ngi ci la.
Li ngay yóbbul Mama Vulgaire ak Maam Ndiaye Savon bëri na de. Man di waxatu, man ñaar ñooñu rek nga may wax. Mosoo maa wax, waxu góoma ne ma maa ngi dem teggi li Ayda Ndiaye wala Ndey Daba.
Adamo, ku mel ni Maam Ndiaye Savon, mama Vulgaire sax man ak moom jàkkaarloo guñu, mais ku mel ni Maam Ndiaye Savon.
Ah. Man daal ñi may teggi loolu ëpp. Waaw.
Déggoo li ma wax de, ku mel ni Maam Ndiaye Savon moom dalay woo pour ne la Linguère, pourquoi pas nga exposer sa bopp ci TikTok bi, kaay ma vidéo la.
Moo tax nga koy teggil.
Tey ji, non, non, tey laa la wax ni teggilu ma ko dara, benn teggi boobu mu teggi woon rek la teggi.
Nga teggiwaat. Waaw, benn tegg boobu de leer na ma sax am nañu ko jiitu, waaye yow moom xam nga yow moom borom baax nga. Man naam day nit ñi dañ lay woo.
Kenn jiituwu ko, daa bokk kat ñetti loxo, ma teggil ko benn, ñaaram yi ñooy mujjee.
Waaw, Mama Vulgaire nag tey nga ko yóbbuloon xaalisam.
Mama ñaar la bokk, teggil naa ko benn, beneen bi mooy mujjee.
Ma ne damaa bëgg nag ñeneen ñi buñ teggee nga ma koy wax. Bàyyi li ma wax Mama Vulgaire ak Maam Ndiaye Savon rek, nekkuñu ci réew mi, ñu bokk ci natt yi bëri nañ. Del teggil ñu siiwul ñi.
Ñu siiwul ñi dama leen di commencé di teggi Adamo.
Déedéet, na gaaw moom kay na yeex na de. Yeex na te ñëpp bokk.
Léegi lay doon.
Mama Vulgaire ngi nii xaalisu jàmmoor yi la lekk. Waaw, ba tey loolu waxoo ko ci dara. Waaw.
Ah, yow dafa lekk sëy Adamo, yow mi doy nga waar de.
Ay natt jàmmoor la yore lekk ko. Message yaa ngi fi bëri bay bëgg a dee, nit ñaa ngi may woo. Te yow yaa ngi nii di ko teg ci yoon di ko teggal. Waaw, am sax ci kenn du ko teggal. Waaw, ñëwal ci natt bi.
Natt bi la barki Serigne Saliou mooy njëkk a natt, musuma ko woone ko kay natt.
Waaw, nu tax lan lay def ba yow Mama Vulgaire bu nit ñi bokkee seen natt jàmmoor.
Ah.
Waaw, yaa nekk nii Linguère Saliou.
Maa nekk nii.
Barki Rasulullah, cey Linguère Saliou, xool ko. Waaw, yow li yow takk yi fu mu jëm Linguère?
Salani.
Takki xaalis yi fu mu jëm?
Ah, takk yi day ñibbi, teggil nañ mama ba pare dañuy teggil keneen. Chaque 20 jours damay tegg.
Ubbil sa micro bi. Cey, ma ne mbaa sa kër gi, mbaa sa kër gi am na sécurité rek. Live nga ne de.
Kan kër gi? Laay laa. Fii dafa am sécurité Adamo.
Ah.
Fii da ngay ubbi sept bunt, sept buntu, huitième bi ngay soog a dugg.
Ah, moom de sàcc yi moom sept bunt ak huit bunt dañ koy lekk. Moom kay ñaanal Yàlla rek. Sept bunt ak huit. Buñ la naree agressé 40 bunt mënu laa téye. Ak ay ñooy doomu xalaat.
Mais xam nga man damay dem port.
Ah.
Xam nga man damay dem port. Fi mu ne nii 3 heures du matin damay liggéey port.
Ah.
Waa, xaalis bi du fanaan ci kër gi.
Ah. Na dem port de.
Xaalis bi du fanaan ci kër gi.
Léegi loolu nga téye ñaata la?
Li yoo téye ni 20 millions la. Génneel yaa ngi
Fanta bu moom léegi xam naa xewi na.
Fanta, ah, Fanta na xeewul na, xale yi ci Fanta la ñuy jaar nag, Fanta moom xeewul.
Non, da ngay moroomu Fanta. Fanta kay yéen tolloo yaram sax, waaye moom moo la ëppale.
Non, li nga teg ni doy na, xaalis bi yëpp mënu ma ko téye.
Mënu ko, waaye kii te xaalis bi kan la?
Sama cousine la.
Cousine, loxo góor lay nuroon de kooku.
Kii du góor de, kaay mu xool la.
Wala loxo jigéen la. Ñëwal nii, àdduna daa doy waar, waa live bee koy wax.
War ko sa loxo mbubb kii du loxo góor.
Ma xool, ah, loxo bii xanaa ci dafa laal ci Maam Ndiaye sama yi, yow loxo bi set na di.
Maa nga koy jaay diw.
Ah, yow kii gën la de, loxo de sele la. Man dama bëgg lii man Linguère Saliou. Linguère Saliou.
Naaw.
Mais yow natt yi nu muy demee pour sama gars yi mën cee bokk man, mais nag man damaa bëgg sama xarit yi bu bokkee ci natt yi.
Nga teel leen a teggil. Man bëgguma ñuy bokk ci natt ba pare ngay xool ñu siiw ñi rek di leen teggil. Bëgguma loolu.
Dinañ natt normal, buñ nattee normal rek ma teggil leen. Bu dee dinañ natt normalement ma teggil leen. Xam nga xale yi lan lañ wax fii Sénégal?
2 millions bi ñaata la?
Déglu ma wax la, xale yi lu ñu wax fii Sénégal. Xam nga xale yi lan lañ ma fi bàqee fii? Ne leen Linguère day génne waate, day delloo waate xaalis. Man samay natt, boo nattul normal.
La nga nattoon nga koy jox.
Yàgg li nga fi àndoon yéen ay boole ngeen tàllal.
Doo xaar naan natt, doo bokk ak pauvre yi naan natt bi daa war a jeex ma jox la. Ma ne bokk ak pauvre yi naan faaw nga xaar natt bi jeex.
Waxuma la loolu yëpp, dama ne man boo nattul, yow ak li nga fi natt yéenay ànd.
Yéen ñaare ànd dégagé waale.
Dégagé waale.
Mais doo leen wax ne leen li ngeen jot a natt doo ko jëlaat tànk kii bi jeexul.
Déedéet, déedéet, boobu man li ma teg maa ngi ko teg, ku nattul rek jot, amul ba suba, amul ba ci kanam.
Waaw kay, kon Ah, natt bu wóor bi de kon ci yow la ne.
tàllalal rek. Waaw, boo nattul moom.
Mama Vulgaire dafa vocal ñooñu ne leen ku ne xam na nit ni muy natte. Waaw, natt yi moom xaalis bi mi ngi fi, mais ñeneen ñeen nattul nag. Léegi nag bu weer wi jeexee ba natt bi jeex, ku ne jotaat sa xaalis. Xam nga ne Linguère Saliou uma morom.
Eh, déglu ma nag Adamo.
Xaalis jàmmoor yi di sàcc rek di dem Siin ak Dubaay, loolu lan war a bàyyi. Linguère Saliou.
Dama ne la.
Ma ne.
Déglu ma fii, déglul, dama ne la nit ñi dañuy bokk ci natt yi, natt benn natt, ñaari natt, bàyyi, bëgg ñu jox leen seen xaalis. Am na ñoo xam ne mënuñu loolu.
Léegi Linguère Saliou nag am na ñoo xam ne mënuñu ñooñu, waaye tamit dañuy waxante dëgg. Natt jàmmoor yi nit ñi di jël di ci dem Siin ak Dubaay du dëgg du yoon, du dëgg du yoon. Natt jàmmoor yi nit ñi di jël di ci dem Siin ak Dubaay du dëgg du yoon. Yow liggéeyoo ko. Maman Vulgaire lu commencé, yow demoo fenn. Maman Vulgaire lu commencé, ñaari daggati géej, ñaari yéet, kilo batanse, ñaam bi, ñetti puloox ak carotte ak géej gu fanaan, kooku dafa mën a dem Dubaay bay weesu Siin. Natt jàmmoor yi ngeen dajale Dubaay ak Dubaay, Dubaay Siin baaxul, baaxul natt. Bàyyi leen natt jàmmoor yi. Yow moom bokkoo ci ñooñu moom, yow moom sa natt baax na.
Non, man moom amaguma paas moom, man moom bëgg naa dem mais damaa yoragut.
Ah, gis nga, moom di jël xaalis, di jël xaalisu jàmmoor te mi ngi ni yor xaalisu jàmmoor yëpp ci natt.
Bu ma yoree dinaa dem mais yoraguma, wax dëgg Yàlla.
Waaw kay, léegi nag ñoom ñi ngi dem Dubaay ak Siin ci nattu jàmmoor yi, ay nit di ma vocal. Vocal yi kay mën naa la ci tegal nga dégg. Nit ñu bëri Maman Vulgaire ngi ni yore leen xaalis.
Man déglu ma, bàyyi ma.
Ah, Siin ak Dubaay rek ci nattu jàmmoor yi.
Eh, non.
Man maman bu ma ko gisee muy jël vol bi dem Siin laa xam ne sàcc na, parce que nag li muy jaay mënu ko yóbbu Siin ak Dubaay. Waaw, kilo géej. Waaye géej ak si bax lu mën a def. Déedéet, ñetti géej, ñaari géej la commencé, kilo yéet ak ñaari supame.
Déglu ma, am na droit boo
Loolu mënut a dem Siin, mënut a dem Dubaay. Déedéet, nattu jàmmoor yi lan war a bàyyi.
Moom bu bokkee nag.
Ñaari, déedéet, 2 kilo yi jaxute dalaa mën a yóbbu fenn. Man waxante dëgg.
Man moom demaguma, amaguma paas. Man moom yoraguma. Wax dëgg Yàlla.
Yow développé ci sa natt bii ni muy demee, gars yi mën a comprendre.
Natt bi, bii nattu bëccëg, nattu journée la, journée 100 000 la. Chaque 20 jours ñu teggil kenn.
Waaw.
Journée 100 000.
Waaw.
Chaque 20 jours ñu teggil benn nit. Am na 50 000, chaque 20 jours ñu teggil la 10 millions. Journée 100 000 bi 20 millions ngay am, comme 20 millions bi.
Waaw.
Journée 50 000 bi 10 millions ngay am, journée 25 000 bi nga am 5 millions. 7 mois lay durer, 7 mois.
5 millions moom daa tuuti.
Ah.
5 millions
daa tuuti. Waaw, am na ñoo xam ne 5 lañ am aada nag.
Waaw. 100 millions bi daal baax na, tane na.
20 millions bi wala 10 bi.
20 millions.
Te ba pare gaaw na. 7 mois la, yàggul, 7 mois.
7 mois kese la.
7 mois kese la.
Waaw, mais kuy natt yow, yow lay contacter sa WhatsApp wala lay dugg sa kii?
Man lay contacter sama WhatsApp. Sama natt yi amul assistant, amul tukki, amul voyage, ku woote man ngay jot.
Ah, amul di la xam nga mama Vulgaire moom nii la daan def. Comme tey jii boo bokkee man maa koy wax, man maa koy wax, man maa koy wax.
Mama Vulgaire de, man laa Sama natt man.
Waaw, man maa koy ba pare dinañ ñëwaat ci yow.
Amul damaa occupé, amul assistant, amul bu ci kanamee na ma rappelé.
Moom nag danaan la bu ci kanamee dinaa la woo, damaa occupé, wala mu boole ak ay assistant wala jëkkër ji Cheikh Ibra. Jëkkër ji lay di leen tel Cheikh Ibra naka góor a ko yori xuuram ngemb ay xuuram nekk ci ay natt.
Ay Adamo.
Maanaam li fi xew lépp lan war a waxtaane. Maman Vulgaire, xam nga boo waree teggi day dem ci groupe WhatsApp bi naan la: "Nday, yaa ngi si jàmm, ça va?" Ah, du la vocal de, danaan bien reçu rek. Bu ko defee nday dugg, xoolal nday dugg naan Déglu ma rek.
Bien reçu baax na. Bien reçu baax na.
Nday, waaye da ngaa xam ñuy wax, dama ne la ñuy wax bien reçu kenn xamu leen, kenn xamul fu mu leen jëlee.
Ah.
Kenn xam nit ñooñu xamuñu leen de. Ñi nekk ci natt bi xamuñu leen. Dañuy dugg rek naan Xadi bien reçu, nan la wax ñaata la reçu ak fu ñu ko reçu, ana vidéo yi.
Maman Vulgaire na bàyyi jaaxaanam yi muy def. Natt boo ko dee def, da nga koy def ci yoon.
Adamo, maman Vulgaire.
Ñi bokk ci natt baa ngi nii de, boo ma weddee ma woo leen léegi.
Kaay ma wax la, man maman Vulgaire mayuma fukki dërëm.
Waaw.
Aaluma, lebaluma, mais Adamo bàyyi.
Dama ne la maman Vulgaire, xaalis maman Vulgaire de xaalisam boobu mu jël di natt, nga dem teggil ko noonu naan natt, billaahi xaalisu jàmmoor la. Ci natt jàmmoor bi ni natt moom la koy jël di nattee ci yow.
Nga ne?
Nattu jàmmoor bi ni koy natt ci lay jël xaalis bi di nattee ci yow.
Ah.
Waaw, man xam naa ci dara.
Loo ci xam?
Waaw, baax na, da ngaa xamul rek. Ñi fi ñëw kalaame maag maman Vulgaire yëpp. Nu mu lay amee rek?
Natt bu jot day natt normal.
Waaw, mais ku yor xaalisu jàmmoor nan la lay amee rek? Moom mu yor ay natt jàmmoor, yor na xaalis bi, waru laa amee dara di. Lu tax mu lay ameel?
Ah, day natt
Géej gi mayu ko ko, géej mayu ko ko, xaalisu jàmmoor rek la jël di ci nattaat. Moom kay du la ameel moom. Nga ne da lay ameel. Liggéeyu ko.
Ah, day natt normal de.
Waaw.
Man de xamaluma ko.
Mais c'est normal.
Natt normal.
Da nga koo ragal Ragal koo tax nga dem teggil ko léegi léegi.
normal rek.
Yaa ngi ni doog a ñëw. Yaa ngi doog a ñëw léegi. Fi mu toll ni Mame Ndiaye Savon, maman Vulgaire, kuñ ci laajal ci réew mi nga dem yóbbu xaalis bi nga yore. Dama ne la bu beneen yoonatee, man damaa bëgg beneen yoonatee nga dem nattal baadoolo yi, ñi nga xam ne dañuy natt te siiwuñu, nga dem teggi leen. Man loolu laa bëgg. Nga woo ma ne ma teggali naa koo xam ne nii siiwul.
Waa, est-ce que moom bëgg na feeñ?
Waaw.
Ki siiwul bëgg na feeñ.
Non, waxuma ko rek, yow nee ma teggil nga ko rek, ma xam ne teggil nga ko.
Mais kaa wax la nag Adamo.
Waaw.
Gis nga natt yi, gis nga bii ma leen teggil nii, nekkul première teggi, nekkul deuxième, nekkul troisième, nekkul quatrième. Bii nii tey, bii nii nekkul quatrième sax teggi.
Man kay xam naa.
Cinquième teggi.
Xam naa ko de.
Cinquième teggi bi.
Yow moom kay da ngeen di teggi rek, ci teggil la ngeen dëkk ñoom kay.
Non, ñoom dañuy bokk loxo yu bëri.
Dama ne ñi ngi noos ci yow.
Ni Maam Ndiaye moom, ku dem teggili ko, xam nga loo ciy wut? Ay vues ak gars yi xam la ak nga viral.
Waaw, léegi loolu nga ay vues, gars yi xam la nga viral ba tax nga bàyyi ñi nga xam ne bëgguñoo viral.
Non, non.
Te war a
Loolu ku mel ni Maam Ndiaye la, boo demee place am di ko jox xaalis, yenn saa yi nga teggil ko loo xam ne yow teggiloo ko dalaa vidéo rek, Adamo.
Ah waay, yow Maam Ndiaye Savon du kenn ci réew mi ba nga naan viral ak ñàkk a viral comme nit ñi la.
Déggoo ma de. Mën nga dem
day day baa doole yi di day te neewu leen dara.
Ma may man lu ma amul.
Waaw kay, Maam Ndiaye Savon gënu la, gënu laa rafet, gënu laa jongama.
Ah, yow bàyyi ma.
Ëpp la feeling, ëpp la xaalis. Waaw kay, nga naan viral ak dama ne la.
Non, non.
Linguère.
Adamo, je te le jure, ku mel ni maam.
Waaw.
Da ngay dem pour moom la, da nga ko xam na xaalis boo yóbbu sa yow teggiloo ko, mooy comme si que sa liggéey mu lii ci, parce que ku mel ni Linguère Saliou musul bëgg man, je ne suis pas internet.
Waaw.
Comprendre nga? Mais ñu bëri dañ ma naan waa Linguère ñu bokk sama ci suuf, tax doo def comme gars yi di dugg ci internet bi di dugal di lii. Man leen man aw ma temps boobu noonu. Parce que yaakaar naa ne booy def looy def te nit ñi bëgg ko mu wóor leer, gars yi ñooy dem di la présenter la ji, c'est pas la peine ngay dem di
Linguère Saliou daal, xam nga nan nga may def.
Waaw.
Focus ci seen natt yi. Yaa ngi dégg? Teggil teggi bi jaar yoon, bañ a sot kenn ak sote kenn.
Eh, amul sot kenn, tegg bi normalement la, ku nattu normal ñu tegg.
Yéen xam naa leen, Maam Ndiaye Savon da lay woo wala Mama Vulgaire ne damaa war a dem Siin, war naa dem Dubaay, sama yaay daa gaañu wala sama papa daal la fa ñàkk, sama rakk ji da doon ngénteeg doom ji daa nangam. Su ko defee nag ngeen jël xaalis Sénégal yëpp xëpp leen ko. Bu ko defee ñu naan lay lay la loo oto bu bees, lay lay la loo kër gu bees, Voiture ndeke lépp ci natt yi jàmbur yi ngeen leen jox rek.
Mel ni Maam Ndiaye rek. Ku mel ni Maam Ndiaye ba nga ko teggilee ba pare.
Man de jaaxal ngeen ma. Lay lay la lu yëpp ci xaalis Sénégalais yi la.
Yow bàyyi ma man Adamo.
Natt bi leen ko teg ci yoon.
Adamo daal natt.
Waaw.
Xam nga luy problème bi?
Waaw.
Nit ñi teggi mu gaaw mu yéex. L'essentiel daal na nit ñi jot seen xaalis. Bu natt bi jeex ngay joxe explication. Parce que sénégalais yi mën nga leen ne teggi woo, teggi woo, teggi woo, mais bu natt bi jeexee da nga leen di jox. Parce que natt am na date, nekk loo xam ne du jeex, am na date. Boo nee ni teggi woo tey, teggi woo suba, moom mun na toog xaar, bu natt bi jeexee da nga koy jox. Kon l'essentiel na natt bi wóor rek, yow loo nattee na nga jot rek sa xaalis. Man ci argument boobu laa teg.
En tout cas daal yow
Du ma amee nit fukki dërëm.
Non, yow moom nit ku baax nga, ndax yaa gis naa ne yaa ngi respecté affaire yi. Sa nekk mi ngi jaar yoon. Te gaa yëpp naan gaa yi nag yéen ñiy natt ñëpp, wax dëgg Yàlla del natt ci Linguère Saliou. Linguère Saliou jamono ji moo téye Sénégal. Fanta Mbub baax na, sama doomu bàjjan la, weew mais wax jéemari te fu mu toog day doxat rek. Fanta Mbub du noppalu. Waaw, sama doomu bàjjan la.
Fanta kenn du moom.
Day wax di ñaq.
Adamo.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla sama doomu bàjjan la, waaye kii Linguère Saliou bi
Kenn du moom laa la wax, kenn du Fanta.
Gis nga fi mu toll nii ku ka làngal lay bañ nii, moo tax mu naan kenn du Fanta. Barke Serigne Babacar.
Adamo kaa wala xale yi.
Billaay man Linguère Saliou ni mu ragale mu naan kenn du Fanta.
Adamo Xam nga fan laa dëkk.
Mu doon noppi laax moo wax samay wax, damaa wax ak yow ba nga naan kenn du Fanta.
Déglu ma wax la rek.
Waaw.
Man Grand Dakar laa juddoo. Waagu ñaay laa jàngee, xale yëpp maa leen wax.
Waagu ñaay di Nekkul ci sa kanam gi.
Déggoo ma.
Dee ma bàyyi may développé rek, amoo fit. Bàyyil may wax te nga noppi.
Waaw, waxal.
Yow bu may wax melal ne waxuma ak yow. Man Sénégal yi laay waxal.
Déedéet. Waaw, waxal sénégalais. Maa ngi lay déglu.
Ngay tontu. Waa, looy tontoo?
Tontu ma, waxal. Waxal, maa ngi lay déglu, waxal.
Waaw kay. Amoo fit di tontu. Linguère Saliou
Déedéet, damaa ragal moom, damaa tapet.
Waaw kay, kon nag baax na, man kay am naa loolu. Linguère Saliou mii, gars yi, kuy natt natt yu baax dugal ci moom. Wax dëgg Yàlla, ay nattam da koy teg ci yoon. Xaalisam, maanaam su la waree teggil da ngay teggi ci heure.
Dëgg la.
Ci temps.
Dëgg la.
Bi gaaw na te yéexul. Te lépp ci yoon la koy teg.
Déedéet.
Xam nga ne man moom ku may soutenir, xam naa ne ci yoon nga koy teg.
Dëgg la.
Ndax ku ko tegul ci yoon moom, fii ngay ñëwaat rek ci plateau bi.
Dëgg la.
Te boo ñëwaatee ci plateau bi du nooy, dana metti.
Dëgg la.
Moo tax Linguère Saliou mii di ko teg ci yoon. Képp kuy natt daal, yor sa xaalis, xamoo foo koy dugal, dugal ko ci Linguère Saliou. Jamono ji Sénégal gem bi moo ko téye. Acca Linguère, ñu ngi lay déglu.
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, nattu bi moom noonu lay demee. Journée 100 000 francs la, Adamo.
Waaw.
Boo teggee am 20 millions. Am na journée 50 000 nga am 10 millions, am na 25 000 nga am 5 millions. Mais ñu bëri ñu nekk Europe dañ ma naan Linguère, nattu fin du mois moo ma gënal.
Waaw.
Nattu fin du mois bi, le mars bii di ñëw, le 10 mars mooy tegg bi. Chaque fin du mois 1 million 500 ngay teggi. 1 million 500 ngay natt, teggi 22 millions 500.
Aha aha 22 millions.
Chaque fin du mois 1 million 500 ngay natt. Teggi 22 millions 500. Boo nattee 750 000, teggi 11 millions 250 mille.
Cëm.
5 mois lay durer.
Léegi ku bëgg a bokk, fu mu lay contacter?
Sama numéro 77 la. 022 50 38.
Commencé leen di woote yéen. 77.
77 022 50 38.
Baatu téléphone bi ngay laay fe.
Non, numéro ba téléphone baa ngi nii.
Ah, gars yi dañuy woote de.
Dañuy woote, nañ bàyyi message WhatsApp rek, dinaa leen tontu.
WhatsApp te bu la kenn WhatsApp bi ñàkk fayda nag.
Déedéet, soxla ma WhatsApp bu ñàkk fayda ngir yaa.
Te jël sa micro bi tey, yaa ngi mel ne ku jóge Inde tey de. Ko tey de yaa ngi mel ne ku jóge fële.
Numéro baa ngi noonu.
Linguère Saliou.
77.
Waa ki lay woo kan la, Linguère Saliou?
Adamo, ki may woo mënoo kaa xam.
Yow Linguère Saliou nag, xanaa da nga am ku bees?
Ku bees ku mel nan?
Ah.
Ku bees ku mel nan?
Ah yow.
Sama jëkkër mooy woote, sama jëkkër.
Ah, mooy woote.
Waa.
Fu mu ne?
Ah, mi ngi fii ci réew mi.
Ah.
Waaw.
Moo lay woo?
Moo may woo, nga ma ko lay woo.
Non, nee ko nag benn après je suis en live.
Waaw, juste à live, juste appel moom kay mi ngi may seetaan di ma woo.
Ah.
Xam nga ne lii mooy jikkoy sénégalais.
Da nga koy wax, da nga naan ko je suis en live. Xam naa danaan la wax bul jul balde bu la Adama jay ba nga dugg ci ñoom Fanta Mbuub ak Mama Vulgaire. Sa jëkkër ji.
Toppal Adama bi rek wax loolu tax suba xale yi taf la fii.
Waaw, loolu lay woote.
Te kenn xamul la.
Waaw, xam nga ndax ñoom Xam nga lan moo dangereux ci ñoom Maam Ndiaye ak ñoom Fanta Mbuub ak yooyu?
Loolu la ma envoyé.
Ñoom boo leen waxee lu war a wax, ñoom duñ la tontu de, dañuy mel ne yëguñu ko. Mais xale yi, seen xale yooyu ñuy am ci internet bi.
Waaw.
Ñoo lay taf di la cotte cotte, mu mel ne ñoom seen yoon newu ci. Moo tax yéen ñemewu leen, waaye man moom ñu mel ne man moom.
Non, man moom Man moom damaa ragal moom Adama.
mën a engagé. Waaw, moo tax nga war a yow da nga war a yem. Waaw.
Waaw, man moom damaa tapet, damaa ragal. Munuma xeex, munuma xulo, munuma kaa, te réew mi kenn xamuma. Du ma yomb am ñu may faral ndax réew mi xamuñu ma.
Waaw, fi mu toll nii tey ñëpp la xam nag, ñëpp ngi naan Linguère Saliou mooy kan.
De waa Team Linguère Saliou laa fi bëgg a organiser léegi, Team Linguère Saliou.
Tam.
Bu fi Adama duggee wax fi benn bal ngeen taf ko.
Team Linguère Saliou.
Wala Pa Modou mi di seetaan ci suuf, bu fi duggee wax benn bal ngeen tafal ma ko. Mi ngi ma naan dugal ci Adamo rek, message na ma.
Non.
Ama Linguère dugal ci Adamo.
Pa Modou Mbaye borom baax la, nuyu lu ma ko sama xarit bi.
Dina ko dégg.
Yàlla na Yàlla.
Waaye kenn
Borom nit ku baax la.
Waaye kenn du yow.
Waaw, waaye la sama xarit.
Yow yaa gën, yow yaa gën ñëpp.
Waaw, mais nag Linguère a ngi noonu, gis ngeen xaalis bi ni mu ko takkee noonu, dajale ko. Gars yi, gaaw leen ngeen contacter ko, woo ko ci kii bi, ci numéro bi. Bu soobee Yàlla, ku bëgg a natt moom, jaaral ci moom, jaaral ci natt yi. Kuy natt Sénégal, jaaral ci moom mii, bul jaar feneen, ndax foo jaar feneen bu dee kay Mama Vulgaire, Fanta Mbuub ak yooyu, Fanta bu mën naam du lekk sa xaalis, mais Maman Vulgaire day lekk sa xaalis, tëdd ci ba pare naan na damaa taayit, je suis occupé, appel du ko laal. Bu leen dugg ci Maman Vulgaire, bu leen dugg ci ay nattam. Linguère Saliou, ku ngeen nattal, dem leen ci Linguère Saliou jox ko xaalisam, ndax la ngeen di natt ci Maman Vulgaire ca lay coppati di natt ci Linguère Saliou mi nga xam ne moo wóor. Linguère di ko teg ci suuf, mu naan leen je suis occupé. Bu leen nangu loolu. Lépp loo déglu ma, yow mënoo noppi.
Man waxuma de, kii laay wax, sama cousine. Man kay yow laay
Waaw. Lépp loo xam ne nii da ngeen koy natt, dem leen directement ci Linguère Saliou, bu leen jaar fenn. Linguère moo yore nett yu baax yi biir Sénégal. Baax na gaay. Waaw, looloo waraloon live bi. Léegi yow Linguère Saliou, yow Linguère Saliou, sa dernier mot.
Man mii sama dernier mot du dara. Li ma war a wax yu wax naa ko ba pare, aw ma dernier mot.
Amoo dernier mot? Yow looy sa moromu nattukaay yi, loo leen war a sànni?
Amul, sànni ma leen dara.
Amoo ay pic?
Aw ma ay pic dara. Waaye yow lii lan la di?
Amoo ay pic?
Aw ma ay pic, aw ma ay missile, aw ma missile, aw ma pic, aw ma dara.
Amoo dara.
Ci seen love rek laa leen di wax ciao ciao, bye, bisous.
Ak tàggatoo.
Dara.